Ma est-ce que xam nga ne kon Akhenaton, Sénégal seen bopp ñoo war a génn uuf Ousmane Sonko, boot ko, rogganti ko, jël ko, teg ko ci palais bi pour seen réew? Xam nga loolu?
Buñ ko deful, yàqu nañu. Sénégal yi, bu leen Ousmane Sonko rëccee, yàqu nañu ba faw. Loolu kay yaakaar Sénégal, loolu kay du lu ñuy wax ak baax
Aminata Dramé suma doom la, Sonko rek la bëgg. Bët bu set mu yónnee ne ñaanal leen Sonko mu fal, lu mu am jox na ko Sonko. Dramé Kanji Socé, jërëjëf. Akhenaton.
Ndeysaan.
Suñ 37 milliards yi ngeen lekk, Jean Michel ak Sonko, 37 milliards yi sàcc googu nu mu demee, affaire yi 37 milliards ASER yi, lan nga ma ci mën a éduquer ma xam ko, ma comprendre ko?
May ma dolli la beneen pouvoir bu assemblée bi am bu rëy rëy, après ma ñëw ci 37 milliards yi.
Pareegoo assemblée ak ba tey pareegoo assemblée.
Gannaaw bu la waxee doole bi Lii ci benn pàcc rek laa la wax. Am na fukk yu fa nekk yu bari yoo xam ne benn bi dong laa la jox ak li mu leer yëpp benn dong laa la jox.
Nag jaw nga waroon a sant, njaween yi ñu ne yow jaw nga waroon a sant.
Ah, njaween yi, xam nga ñoom dañoo foqale, dañoo mën a lekk loo bokk ñoom li lekk ko. Moo tax Yàlla na ma Yàlla musal ci ku sant jaw, Yàlla na ma Yàlla musal ci ku sant jaw. Beneen doole bi assemblée bi am.
Bugg leen recruter Akhenaton mu sant jaw, yéen ñi sant jaw ci live bi. Macha Allah, dolli ma bi nga ma bëggoon a wax, soo paree ñu dem ci dossier ASER bi.
Dégg nga de. Li nga xam ne mooy assemblée dafa am pouvoir da daaneel gouvernement, muy motion de censure boo xam ne constitution bi ko may assemblée bi. Bu fekkente ne gouvernement bi li muy liggéey doyul assemblée bi, bu fekkee li muy def jubluwul ci li nga xam ne assemblée bi jàpp na ne moo gën ci askan wi, assemblée bi mën naa voter ab loi buñ tuddee motion de censure pour suba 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 Al Amin Lo gouvernement bi daanu suba, day légal, ndax assemblée bi majorité bi fa nekk mooy majorité bi nga xam ne Pastef moo ko jiite, Ousmane Sonko moo ko jiite. Moo tax bañ naan Ousmane Sonko day Diomaye day dàq Ousmane Sonko, mooy leen Diomaye du ko mas a def, ndax bu ko defee day xaru. Bis bu Diomaye dàqee Ousmane Sonko, dootul nelaw guddi, ndax mënoo dàq premier ministre boo xam ne majorité bi nekk ci assemblée bi mi ngi ci loxoom. Boo ko dàqee da ngay xaru. Kooku jël ab fetal la, duy ko ay bal ba mu fees, nga teq fetal bi dugal ko ci sa gémmiñ, teq teq fetal bi, bal yi génn ci sa gémmiñ, génn ci sa ndodd la. Ku ko def loolu nga def. Ba ko Diomaye defee ba léegi, Ousmane mooy maslaa di ko voter yenn loi yi. Su ko Ousmane, député yi bu leen neexoon assemblée, loi bu fa ñëw ñu rejeté ko, dàq te day légal, ndax ñoom ñoo am majorité. Diomaye amoo majorité ba noppi di xeex ak ko am majorité, loolu kenn du ko def. Assemblée am na pouvoir daaneel gouvernement wu Al Amin Lo suba, wala Ousmane Sonko wax na leen ko. Assemblée nationale dafa am pouvoir évaluation des politiques publiques. Lépp lu Diomaye natt ba def ko, gouvernement bi def ko, assemblée mën na laa convoquer ne la nga indil ma say preuve, rendre compte, enquête, ubbi ay enquête. Te enquête assemblée bu la woowee da nga ñëw, koo manti doon, bu ñu la woowee da ngay ñëw par force. Dossier bi lu tax mu demee nii, yaa ki def lii, waaw, ak kan ak kan, an say firnde, ñu def ay enquête ba enquête yi ko buñ lay topp ñu topp la, buñ lay bàyyi ñu bàyyi la. Assemblée nationale am na pouvoir def ay enquête par des commissions d'enquête parlementaire. Taxawal nañ ci juróom barki démb ci suuf si, ci licence de pêche yi nga xam ne dañ ko woon jox tubaab bi, da ci encaissé ay milliards ci yu baree baree bari yoo xam ne ñi ngi liggéey fi mu toll nii. Fii ak semaine prochaine da ngeen dégg ñu commencé woo ay nit ak ci un ordinateur un étudiant bi nga xam ne ñu ngi ciy tudd Abdourahmane Diouf. 46 milliards yoo xam ne depuis 2017, at bu nekk 6 milliards ci budget bi, étudiants yi gisuñu ordinateur yi, xaalis ba nee na may nappaajee nañ ko. Commission d'enquête bi taxaw na, ñoom ñëpp, ministres yi ak DG ñëpp daañu leen woo ci assemblée bi, kenn ku nekk ñëw ñu teg ñu enquête la, laaj la ay laaj. Assemblée am na boobu doole.
Waa léegi li ma dégg na Diomaye mën na yàq assemblée bi nag, moom tam bu ko neexee tas assemblée, bu ko tasee fu député yi jëm?
Waaw, bu tas, am na droit tas assemblée bi bu assemblée bi amee 2 at, constitution bee ko ko may.
Waa léegi bu ko tasoon léegi nag, fu mbiri jëm?
Waaw, léegi bu ko tasoon, yow su boobaa loo koy wax yow? Bu ci Diomaye xëyoon assemblée bi am 2 at mu tas ko, wan lay jox Sénégalais yi na moo tax mu tas ko?
Neex ko, parce que am na ci doole, parce que Sonko bëggul ko, àndut ak moom, mu tas ko pour am doole.
Loolu c'est bien, Waaw, loolu moom am na droit. Su boobaa sénégalais yi apprécier, xam ne Diomaye tas na assemblée bi, ñu war a dem élection pour defaat 15 milliards ci ay élection parce que rek Ousmane Sonko neexu ko. Su boobaa sénégalais yi ñoom daañu xam, daañu loolu am na droit ko, yoon may na ko mu tas ko ci kaw neexoo ma rek dama koy tas, jëlaat suñu 15 milliards yóbbu ko ci ñu dem élection, jongante, campagne, yuuxu, waxtu sax. Bu fekkee Diomaye pare na pour def loolu, sénégalais yi ñoom ñi ngi seetaan, sénégalais yi ñoom xam nañ li ñu war a def su boobaa. Mais nag am na sañ-sañu tas naa ko parce que Sonko neexuma ma tas ko.
Non mais
Waaye bu ko tasee dafa am ah.
Non mais man bu ma doon Jomaay nii nii nii, mu leer ma ne yéen a nekk Assemblée nationale am fa doole, Sonko toog mel ni buur yooyu noonu ak 130 députés, dama koy tas. Ku ne naa ni ñeex ma sàcc député yi ma mën a sàcc, defaat élection, sànni xaalis bi cagajeeg sëriñ si ñëpp lekk, ma ootewaan Mbumbaay, indi waa APR yi ak patriote yi nga xam ne ñàkk neen jom, amuñ kóllëre, amuñ ngor, workat leen ni moom, mu dajale leen yëpp, parce que réew mi moom bu gor ñeeg baadoole yi di xeex, baadoole yaay am ndam, parce que baadoole yi ëpp ci réew mi. Man su ma doon Jomaay damay tas assemblée bi, ñun naa ni ñeex campagne, ma jëlaat réew mi, parce que ak yéen nii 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 Jomaay du mën a def dara.
Waaw, léegi loolu li nga wax ni mën naa nekk ci kaw nga am doole, mu wóor na la ne boo demee élection di nga moom kay, boo amee yaqin na moom yaa ëpp doole ci réew mi, yaa am doole, bu élection bi fi am mën nga ko raafale, kooku moom doo xaar kenn. Mu des nag, est-ce que mën naa gagné moom élection fi mu toll nii? Ndax élection locale yi moo jiitu. Jamono yii may waxoon nañu jàpp bis pour élection maire yi, mais ba léegi jàppul bis te moom nee na
Non, élection du am. Non, man su ma doon Jomaay du ma def élection, parce que yéen ay demi élection ngeen, da ngeen di lekk élection. Du Jomaay su ma doon moom, ah, maa ngi gën ci suma sëriñ, du ma def élection, damay bàyyi nii di taafantu di taafantu, gën a jekku, gën a sàcc si seen député yi, sàcc si seen maire yi, sàcc APR ba am doole ba dëgër, door a mën a ñëw, parce que Jomaay cabine rek la ama ñoo xam ne mën nañoo teew plateau wax. Léegi bu demee élection da ngeen koy gàcceel, humiliation la, du dem.
Waaw léegi
Date élection moom doo ko fi am ci kàttan Yàlla.
Waaw, li nga wax, li nga sànq da ngaa njëkk a wax sa wax ne man bu ma doon Diomaye damay tas assemblée bi dem élection. May la waaw, am na ki sañ-sañ de bu fekkee am na doole. Ma yàgg may la waaw, léegi moom est-ce que mën naa gagné? Nga ne ma ah, yéen ay dëmb ngeen, bu ngeen demee élection da ngeen koy duma. Kon du ma dem, damay xontu sama bopp, lekk ngooñ ak ripaas ba yëg sama bopp soo dem élection. Xam nga ñaari wax yooyu nga wax yëpp mooy ku jaaxle mooy wax loolu, da ngaa wax lii wax le contraire. Kon ndar képp dañoo fatt fépp fi mu toll nii. Ñun nag Diomaye bu mu ci choisir pare nañu, bu assemblée bi continuer pare nañu, mu tas ko pare nañu, local pare nañu. Bis bu nekk ñu ne ko jàppal bis, dana jàpp bis nag, ndax bu jàppul bis xam nga lu ci am? Haute trahison mooy am, dañ koy traîner devant la haute cour de justice, juge ko Diomaye, àtte ko, wàcce ko, yóbbu ko Kédougou, tëj ko. Xam nga lu tax?
Ah, yomb na di.
Waaw, dama koy dama koy dama dama li may wax nii dama ciy indi ay firnde teg ko ci ko table ji. Man du ma wax di sànni de, lu ma wax dama indi ay firnde.
Léegi dimbale ma ci firnde boobu ma xam.
Code électoral bi, c'est une loi. Article 269 xaw ma 261 moo ne bu ñu dem ci élection locale, président de la République dafa war a jël décret pour wax askanu Sénégal woo naa leen ci ngeen dem ci ay élection pour tabb gox goxaat yi, maire gox goxaat yi ak conseil municipaux yi. Constitution sénégalaise moo consacré la décentralisation. Ca charte réew ma la nekk, mooy gestion des collectivités locales. Askanu Sénégal yi nekk ci gox goxaat yi nga xam ne nekkuñu Ndakaaru, ña nekk ca Saalum, nekk ay Kër Saalum Diané, nekk ay dégg nga maam Medina Jikko yi, nekk ay Njaay Njaay ki dégg nga maam Joosong, ñooñee dañoo soxla maire bu leen jege di leen toppatool seeni jafe-jafe. Constitution bi moo leen ko jox ndax mënuñoo jote ci Diomaye. Ak may teewul.
Bu baax a baax a baax a baax.
Léegi constitution bi nee na ñoom maire yooyu ak conseil municipal nga xam ne mooy gouvernement wu dëkk ba dañ koo war a yeesal 5 at yu ne. Te yeesal boobu mënuñu koo tàmbali lu président bi jël ab décret woote ne ah, jàpp nañu bisi élection bi, kon waajal leen. Yoon moo tënk Diomaye ci loolu, du coobare boppam, du day toog ba mu neex ko xont boppam, lekk ngooñ mu bees ak ripaas ba suur sooga na nañ dem ci jongante bi. Comme ni nga ko waxee, du de am réew du doxee noonu, réew ci ay charte lay dox. Charte yooyu bu la arrangé da nga ciy tegu, bu la arrangé wul da nga ciy tegu, ndax ci république lañ nekk, nekkuñu ci ab royaume. Kon Diomaye bu toogee ne damay toog defaru ba jekk soog a woote dem élection, mu mel ne élection yi moom moo ko moom, saa su ko soobee la koy jàpp, te loi bi tënk ko ci fi mu ko war a jàppee, mu lank ne du ko def. Su boobaa Diomaye dafa trahir son serment, dafa prêter serment devant le conseil constitutionnel, waat ne Diomaye day respecter loi yi, waaye du ci yem, dana fexe ba bépp Sénégalais di respecter loi yi. Loolu bokk na ci liñ ko dénk. Moom mi war a respecter loi yi, war a fexe ba yow ak man ñu respecter loi yi, bu jalgatee loi yi dafa def parjure.
Dañ koy def la procédure d'impeachment, dañ koy destituer, traduire ko devant la cour de justice, atte ko.
Mais ana haute cour bi nga xam ne moo ko war a àtte?
La haute cour a été instituée, mi ngi ci assemblée bi taxaw di xaar. Taxawal nañ ko keroog bi ñu taxawalee assemblée bi ba fal député yi lañu taxawal la haute cour de justice, mi ngi taxaw di xaar. Saa suñ ko defee la mise en accusation, bu defee lu mu def, dañ koy traduire devant la cour de justice, indi ko, àtte ko, wàcce ko, tëj ko.
Neexul ba neexul, sekkeen bi am nga xam-xam, te xam-xam du ay pexe. Lii nga may wax ni ci ñëpp la leer. May ma tuuti Akhenaton. Adi wan yaa ngi ñëw rek di tooñ. Bàyyil tooñ, tooñ baaxul. Place bu ñuy waxtaanee, bu dee la ñuy wax neexul la, am nga droit génn. Forcé wu ma la, invité wu ma la, woowu ma la. Li ngay bind yëpp maa ngi koy gis, duma ci tontu benn ndax personnalité beeg classe bi, waaye maa ngi lay ñaan nga bàyyi tooñ, te bu la neexut génnal live bi, s'il te plaît. Maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar nag. Boo ko continuer di nga am tontu bu gën a ñagas bi, mais damay jëfandikoo sunna ci yow. Adi wan, génnal ci li nga nekk. Akhenaton, maanaam ni ngay leeralee nii, fépp foo paase dafay jàll. Mais dama la bëgg a laaj, laajoon naa la ko, dafa mel ni danga ko daw parce que amoo tontu bi. Nga dem même ma jekkali assemblée, nga jekkali assemblée mu am solo lool. Affaire ASER, affaire ASER ci boppam foofu laa bëgg a waxee. Milliards yi ngeen ci sàcc moom.
Waaw.
Pour lan la ak fu ngeen ko teg?
Waaw, milliards yi de tuumaal nañu ne ñun dañooy sàcc ci ay milliards yu ASER, séddoo nañ ko, lekk ñu ko, lekk nañ ko. Ñi doon wax naan Sonko nee na dette cachée amul, tuumaal ko Sonko, ñoom ñoo ñëwaat ne 37 milliards yi José moo ne ko taraw liis, séddoo ko ñenn ñi ànd ak Ousmane Sonko, lekk ko dem seen yoon.
Loolu laa Loolu laa dégg ba pare, am na ñu ngeen ci may sax.
Thierno Alassane Sall. Waaw, loolu ñoom de loolu lañ ñu tuumaal. Thierno Alassane Sall jaar fii Jàll bi nga xam ne moo signé marché bi, moo signé avance démarrage bi, bi ñuy fay xaalis bi, moo nekk DG wu ASER boobu Jean Michel ñëwagul, moom it ma nga nekk ci suuf di xam. Seydou Kane mi nga xam ne moo fi indi José, moo topp projet bi ñu taxawal ko, mu jaar ci Macky Sall. Macky Sall boole koog Mouhamadou Moustapha Ba, ministre des finances bi décédé, mu boole koog Cheikh Diba, ñu def diligence ba signé marché bi ci entre deux tours yi élection, entre premier tour yi élection yi. Xam ne day Macky Sall day dem, mbir réew maa ngi basculer, ñu accéléré facture yi, accéléré yëpp, signé marché bi rapidement, def avance démarrage. Ndax gars yi nag bu ñuy lekk, gars yi duñu lekk xooñ de, gars yi ndawal la ñuy lekk, maanaam li njëkk a wàcc ci la ñuy daaju ba na ciix dem. Moo tax avance bi am enjeu, 37 milliards yi avance la. Bi muy agsi daanaka, est-ce que du Cheikh Diba ko fay? Cheikh Diba yaakaar naa moo fay avance, ndax Seydou Kane ak Cheikh Diba mburoog Sow, Mouhamadou Moustapha Ba moo leen boole bi dee ci nguurug Macky Sall. Cheikh Diba nekkoon chef de cabinet officiel bu Mouhamadou Moustapha Ba. Cheikh Diba mi ngeen gis nii, lu xew ci réew mi xam na ko. Bi loolu amee, 37 milliards yi ñëw, Banque Santander moo ko fay compte José APAO EPC bu Espagne. Xaalis bi agsiwul Sénégal, xaalis bi compte APAO Espagne lañ ko dugal. Xaalis bi ñëwul Sénégal de, xaalis baa nga Espagne tëdd, xaalis baa nga Espagne tëdd.
Kon liñ naan dossier ASER mooy laax bu tàng bi, laax bu tàng bi, laax bu tàng bi. Kon xaalis bi ñëwagul nii, maanaam xaalis bi ñëwagul.
Xaalis bi ñëwagul, xaalis baa nga Espagne ca compte José tëdd. Banque Santander moo fay xaalis bi, def ko ci compte José APAO Espagne EPC bu nekk Madrid, fa la xaalis ba nekk ca compte ba, xaalis baa nga fa tëdd. Waaye avant ñuy fay xaalis bi, dafa am garantie yoo xam ne José bi gagné marché bi joxe na, ndax marché public la, donte type de financement bi c'est un type de financement par crédit export. Ñu ne ko bala ñu laa fay 37 milliards yi, da ngay joxe caution garantie, ndax mën nañ la koo fay nga taraw liis ko, lekk dem sa yoon, doo àggale liggéey bi, ñu lay wër fu ne. Kon bala ñu la fay xaalis bi, ndax xaalis bi Sénégal da koo leb, nga war ko cee liggéeyal, Nga def facture ne nañ ma avance. Am nga ci droit, code des marchés publics moo ko prévoir. Mën nga am avance de 20%, mais dafa am matériel yu ñu noonu dañ koy commandé wala ci marché bi, ñu yokk ko ci avant démarrage, mu dem 40%, muy 37 milliards yi. Ñoom ñu validé ko, ñu fay ko ko. Waaye avant nga koy fay, Banque Santander dafa demander une caution de garantie boo xam ASER sax moo ko demandé, parce que ASER mooy l'autorité contractante, moo leb xaalis bi ci turu Sénégal, jël ko jox ko ab société espagnole mu war a liggéey liggéey bi ci turu Sénégal. ASER di ko superviser. ASER moo ne bala ñu laa fay, yow espagnol bi, il faut nga jox mu caution boo xam ne mooy garantie xaalis bi ñu la war a jox, nga xam ne su ma la joxee xaalis bi, soo ko lekkee, man du ma nekk di la wër, ndax caution bi xaalis la muy garantie bi. Espagnol bi dem ca ab bankam, daal dina ko dañ maa war a fay ab avance ci sama marché bu ma am, marché baa ngi nii, dañ ma cee war a fay 37 milliards ci ab avance. Ki ma ko war a fay mooy état du Sénégal, ki ko koy lebal di ko joxeel mooy Banque Santander. Dañ maa laaj ab caution garantie boo xam ne il faut ma joxe ko pour ñu mën ma jox xaalis. Banque am daal di koy defal caution bu couvrir le montant des engagements, 37 milliards de poussière, xaw ma 40 et quelques milliards. Ñu jox ko ko, mu indi caution bi jox ko ASER. ASER jël caution bi yóbbu ko ministère des finances. Ministère des finances envoyé caution bi Banque Santander bu nekk Espagne. Banque Santander xam ne léegi amatul benn risque, toutes les garanties sont là. Mu bës ci bouton, 37 milliards yi génn ci Banque Santander, dugg ci compte entrepreneur bi nga xam ne entreprise bi gagné marché bi, muy José. Compte baa nga Madrid. Bi xaalis bi génne nag, Seydou Kane tëb, xam ne léegi fay nañu, parce que yëgal nañ ko ko Cheikh Diba waxal nañ ko, wax na ko ne ko fay nañu ndax José dama seeti José, na José ñëw géew, ndax José xam na li xew, parce que affaire bi affaire mafia la, affaire deal la. Mais comme régime bi changé na léegi, José ne ñii bu ma leen toppee dañuy wure seddoo xaalis bi, man maa signé, boo liggéey mën nañuy dugal ci kaso bi. Daal di jël xaalis ba 37 milliards yi ne ko ràpp ci compte bi, damm caabi ji, def ko caabi law bi, toog fee taxaw di xaar. Ñëw nag fekk Jean Michel falu, mu ñëw toog Jean Michel, wax ko ci marché bi yëpp, wax ko ñi fi nekk, ñu ñi falu bees. Jean Michel na ah, Seydou Kane daal di daw ne Jean Michel defal ñu ordre de démarrage des services, ordre de service de démarrage des travaux, bindal ñun nañu commencé liggéey bi, comme jot nañu avance bi, autorisé ñu ñu commencé liggéey bi. Seydou Kane ko wax Jean Michel Sène. Jean Michel na ko déet, mënuguma bind dara, maa ngi soog a ñëw, may leen ma saytu mbir mi, xool ko ba xam nu mu tëddee, ku nekk loo def ak loo deful, xaalis beeg yooyu. Ba ko Jean Michel càmbaree, gis na dañoo surfacturé marché bi doublement, dañ koo surfacturé. Mu ne José kaay toog, yow yaa gañe marché bi? José mu ne waaw. Yaa signé ak ASER? Waaw. Yow laay waxal, man Seydou Kane sequma ak moom leen. État du Sénégal mësta signé benn contrat ak Seydou Kane. Ba ma déggee Badara Gadiaga naan oui, Seydou Kane dafa am un contrat de co-traitance ak José, ma ne ko dangay fen, je te défie Badara Gadiaga, génne ko. Doo mës a génne un contrat de co-traitance entre EPC Sénégal ak EPC espagnol bu José, amul. Élément de langage lan la jox, fay la, xam naa nga toog ci télé bi di wax lu la neex, waxu dëgg. Man j'ai le contrat bi dox ci diggante José ak Seydou Kane, maa ngi contrat bi. Contrat bi dox ci diggante APAO EPC ak ASER, maa ngi contrat bi, j'ai tout. Kon Badara Gadiaga li muy wax amul. Bëgg a dimbali Seydou Kane ak di jàppale Seydou Kane ci dëgg, mais pas ay caaxaan ak ay tappale. Contrat de co-traitance amul, contrat de sous-traitance moo am. Te contrat boobu amul. José arrêté na ko. Lu tax mu arrêté?
Nga ne contrat wu lan amul ak contrat wu lan moo am?
Badara Gadiaga daa génn barki démb dem jàkkaarloo ne contrat wu co-traitance moo am, mooy José ak Seydou Kane ñoom ñaar ñoo bokk marché bi, ñoo ci yem ay àq ak yelleef, ñoom ñaar ñoo àndandoo def joint venture pour gagner marché bi. Loolu mooy contrat de co-traitance. Ma ne ko waxoo dëgg, ASER signé wul ak Seydou Kane, ak José le signé. C'est un contrat en bonne et due forme entre l'autorité contractante bu ASER ak AOPAO Espagne, AOPAO EPC Espagne bu José. Ñoom ñaar ñoo signé contrat bi. AOPAO Espagne José signé ak ASER ba pare, mu ne li ma sama marché man bi ma signé ci état du Sénégal wala exécuté, dafa am lu ma ci bëgg a sous-traité Seydou Kane bi créé société AOPAO Sénégal. Sénégal dama ko ci sous-traité. Donc contrat de sous-traitance moo am, mais contrat de co-traitance amul. Badara Gadiaga Mais c'est normal Badara Gadiaga di wax loolu, parce que moom dañ koy jox ay éléments de langage ne ko demal toog di wax, amul xam-xam, xamul, ba pare bëgg yey Sénégalais yi. Loolu day lor boppam, ndax am na loo xam ne boo ko waxee dañuy xam ne jàngoo, xamoo. Loolu Badara Gadiaga moytu loolu, di wax lu mu xam, di wax lu ko bu bëggee am crédibilité. Man j'ai des contrats, moo tax ma défier ko, te sax fii laa koy défier. Badara Gadiaga, contrat de co-traitance bi nga wax existé na entre Seydou Kane ak José, teg ko ci kaw table ji ba jant bi di wàcc, doo ko fi génne, parce que amul.
Non, peut-être Badara Gadiaga, xam nga mooy chroniqueur naan tey, peut-être moom dafa bañ génnee ko, ñu jël ko, parce que yéen du ngeen ko may dara, da ngeen koy jàpp rek.
Kon nañu bàyyi loolu.
Léegi mu bañ ñu tëj ko, moo tax génneewu ko, mais xëj na am na ci lu leer wala.
Xam nga yow yaay journaliste yi, moo tax. Waaw, li nga wax mën na nekk, mais en tout cas amu ko moom. Moom xam na, man xam naa ne amu ko. Li lay xamal ne amu ko, xam nga mooy lan? Damay indi firnde ne Badara Gadiaga yorul dara, li wax day sànni. Xam nga lu tax ma ne la amu ko? Parce que contrat bi amul. Su contrat bi amoon, José du dàq Seydou Kane. José moo jóge Sénégal barki démb, waaw, Walfadjri interviewé ko, Moustapha Diop di ko laaj, mu ne ko man ak sama conseil d'administration ñoo dàq Seydou Kane. Ko bëggoon sous-traité ci suñu liggéey, maa ko nangu dàq ko ci biti, man ak suma conseil d'administration. José ko wax digg Sénégal. José bi ñu ne woon daw na, mu ñëw ne ràjj Sénégal toog, Moustapha Diop di ko interviewé, muy wax te kenn weddiwu ko ba léegi. José ba mu waxee ba léegi kenn weddiwu ko. Ñu doon wax ñëpp, Bachir Fofana, Thierno Alassane Sall, Badara Gadiaga ak Guerre, kenn ku ci nekk ñuy weew weew mel na njéeréeru noor bu lekk toolu jàmbur ba tool ba jeex. Ñoom ñëpp ba José ne jaxee taxaw, ñetti wax la wax, ñoom ñëpp ñu fatu, déggatoo ci kenn ku yëy yàbbi, parce que amuñu xam-xam, xamuñu li ñuy wax lan la.
Mais est-ce que du tam dañ leen jox dossier, am fuñ jaar ak ñoom ne wax leen tam ñu wax?
Mais c'est possible, loolu du ma ko weddi, te loolu sax la gën a nuru. Est-ce que boobu mën naa am te loolu
la boobaa ñoo tey, ñoom la neex.
Mais bien sûr que ñoo tey, ay naan nit lañ.
Waaw, ay nante leen, ñoo tey.
Xam nga ñoom ay xam nga
C'est tout.
Sëriñu nandite moo neex. Xam nga yow nandite ga daal, yow xam nga yow lépp garaaw, dara garaawul, lu ci nekk rek mën nga wóotal aw lay.
Non, mais xool, xam nga koo traité ak sous-traité dafa nekkul benn. Dégguma français waaye xam naa ko. Koo mooy maag yow a yem ak sous mooy maa moom maa la jox liggéey.
Moo ñoo yem Ak waaw.
Waa léegi ki ñu jox sous-traité mu am ci contrat, yow nga ñëw toog sanca ba mu baax, toog ci télé bi ne kii co-traitance la, xam nga loolu fen la.
Loolu mooy am mooy
Waaye bu dee fen nag am nga ci dara kay, man baal naa la ko, su ma nekku ci.
Waaw, loolu moom mënees na ko dégg, boo ci amee dara loolu mënees na ko dégg. Man d'accord naa ci yow, bu fekkee boo fenee am mos. Amul problème. Waaye askan wi ci loru, loolu tam dafa garaaw. Yow yaa ngi mos ci fen yi, waaye askan wi ngay induire en erreur, askan wi nga xam ne yaa ngi koy lor ci ay fen, donte yaa ngi mos yow, mais askan wi ngay lëndëmal xelam, loolu tamit est-ce que du àq?
Non, mais askan wi Non, askan wi jaruñ ko.
Mos gi moom baax na, yaa ngi
Xam nga lu tax askan wi jaruñ ko?
Waaw.
Yow boo waxee askan wi duñ la déglu, ñeneen ñi bu ñu waxee askan wi déglu leen. Léegi askan wu nangoo déglu ku koy fen kay, yow lu
Waaw. Sëriñ nandite. Waaw, loolu de, loolu it waaw, neex na.
Mun ànd ak yow tàccu la ne yaa fi mën, tu es le meilleur. Moom du gëstu, yaa wax rek doy na. Yow nga nekk fi di leeral dëgg, duñ la déglu. Askan boobu loo koy yërëmee?
Ah waaw, loolu tamit doy na waar. Léegi bi loolu amee, li lay xamal ne Badara Gadiaga, contrat de co-traitance bi muy wax amul, contrat de sous-traitance moo am, te ki ko signé mooy José, moo ko defal Seydou Kane pour mën nañ ko sous-traiter une bonne partie des travaux yi mu war a defal ASER, ñu surfacturé ko. José daal dina man arrêté naa, yow dootuma liggéey yow Seydou Kane, li ma la doon sous-traité jox la ko ci sama marché nga liggéey ko, joxatuma la ko. Lu tax? Ñu laaj José lu tax nga arrêté ne dootoo liggéey Seydou Kane? José ne Seydou Kane daf maa fen ñaari fen. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne bi xaalis bi ñëwee 37 milliards yi ba mu yëg ko, Cheikh Diba ne ko xaalis bi ñëw na, dawal gaaw. Seydou Kane dafa créé ñaari fausse facture, benn bi jógee ARCOP, benn bi jógee direction générale des impôts et domaines. Boo ko boolee ñoom ñaar ñëpp muy à peu près 1 milliard 500. Mu yónnee ko José Espagne, ne ko José, 37 milliards yi ñu la yónnee, am na ay factures yu ma fay fii Sénégal, maa ko avance ci sama xaalis ci liggéey bi ñu war a seq maa ak yow, nga sous-traité ma ko. Comme nekkoo fi, man fay naa ko ci sama xaalis. Bii ARCOP la, Bii direction générale des impôts la, ay quittance yu ma war a fay. Yónnee ko këyit yi. Xoose daal di jël këyit yi, daal di woo waa impôt, yónnee leen ko, ne leen lii am na wala amul. Impôt ko mosuñu laa defal benn quittance, mosuñu laa fayee ko benn xaalis, amul. Mu yónnee ko ARCOP, ARCOP ne ko amul. Xoose ne kon yow Seydou Kane, yow juboo, da nga ma doon fen. Te comme contrat bi ma am ak yow dafa prévoir ne boo ma waxee lu amul, wala nga dugal këyit bu amul, wala nga turiyanda ma, damay arrêté contrat bi ma la signal pour nga mën a mos ci liggéey bi, mën a mos ci milliards yi. Comme fen nga ma nag, arrêté naa sama contrat ak yow, dàq naa la, joxatuma la benn liggéey. Du ma ci yem ah. Ko say wax de, nee na du ma la, nee na du ma arrêté contrat bi yem ki de, damay porter plainte. Xose dem porter plainte. Plainte bi mooy plainte bi ngeen di dégg ni José moo porte plainte, agent judiciaire de l'État porte plainte au nom de l'intérêt de l'État du Sénégal bi nga xam ne Seydou Kane dafa fenal impôt, fenal ARCOP ci ay fausse facture. Kooku agent judiciaire de l'État dafa war a taxaw parce que c'est l'intérêt de l'État. Seydou Kane moomu takk na ay bagages am ba jël ba génn mbooy ga, ma nga ca àll boo xamee Nabou Dash. Léegi naa mi ngi amee, laajal ma ko Nabou Dash, laajal ma Nabou Dash fu Seydou Kane ne. Sëriñu naan, sëriñu naan dite, dégg naa fan yii la muy wax waxam de.
Non, mais Seydou Kane du ma nangu nga laal ko, parce que nit la koo xam ne ku am njëriñ la, ku mën a def teraanga la. Yaa ngi dégg?
Ah bon, loolu yëguma ko woon.
Waa, nit ku am njëriñ la, ku mën a def teraanga la, ku baax la. Seydou Kane day faj bu mu gàccee ci réew mi, luñ ko waxal du dëgg. Waaw, luñ ko waxal amul. Man fii laa taxaw parce que ñun ñooy chroniqueur de la peuple, ñun la askan wi bëgg, ñun la ñuy déglu. Seydou Kane, ñu ngi lay nuyu, yàlla na nga am jàmm. Léegi kon su ma la déggee, dossier ASER bi, dossier ASER bi, kon liñ ci wax yëpp a xaritoon du dëgg.
Dara du ci dëgg. Am na ma ne damaa bëgg nga defaat beneen live, invité Badara Gadiaga, invité Thierno Alassane Sall, invité Bachir Fofana, invité Abdou Nguer, invité Ñoom ñëpp, man dong ak man dong ak man dong, maa ngi dong fii.
Wuy ma, wuy ma. Wuy ma, a xanitoon ndànk nag, gis nga Badara Gadiaga, Bachir Fofana, Abdou Nguer, Ahmed Ndoye, ñii ñooy chroniqueur de la people.
Ah, Ahmed Ndoye, Ahmed Ndoye.
Non, bul ree, bul ma ñàkkal xorom li may wax nii. Pourtant ñi may tudd nii, ah, ñi may tudd nii, reetaan yi ñi may tudd nii, pourtant ñooy chroniqueur de la peuple. Ñii la askan wi bëgg, ñii la askan wi déglu, même man ñii laay topp.
Xam naa loolu dëgg gu peng nga wax, ñoom la ñuy déglu, ñoom la askan wi déglu.
Mais man li ma gën a neex rek mooy àjjuma jot, Badara Gadiaga njaab njaabu nandite bi ba sañse ba toog TFM ak tekk tekkaaralam gi, nga xam ne boroom xam-xam pire moo toog, waaye ku askan wi di dégloo toog. Abdou Nguer dégg naa tëër la woon, mais yooyu yëpp amul solo. Bi nekkee tëër te boroom xam-xam la, yàlla mooy fale. Yow da nga iñaan ak yow ko soxor nga. Ahmed Ndoye mu ngi nii, xam-xam moo ci toog.
Non, Non, Abdou Nguer.
Bachir Fofana, c'est un journaliste complet complet.
Abdou Nguer nekk tey Non, mais man xawma sax seen ay profession. Man li ñuy wax, seeni wax lay àtte. Xawma ñoom kenn ku ci ne, xawma loo doon, mais seeni wax laa jël teg ko ci kaw taabal ji, indi xam-xam dugal ko ci wax ji, gedd taxaw ci mbedd mi ne du ma dugg. La ñu nekk xawma leen, xawma lu ñu doon ñoom. Seeni wax dong laa jël dugal ko ci paquetu xam-xam bi. Paquetu xam-xam bi ne wax ji mënut a dugg, lii féeg mënut a dugg, lii kepp. Man nekkuma fi di taawi de, taawilu ma.
Ok, mais yow sa façon wax yi sa warul di feeñ. Yow du ma la invité parce que yii baaxul. Yii dafa am marché yu bëri yooyu yàq yoo xam ne ça m'arrange pas, ça m'arrange pas. Yow moom bi maanaam invitation bi moom nangu bi nga ko nangu mooy première, mooy dernier, parce que yow baaxuloo ci askan wi, ndax li nga war a leeral bu leeree suma maas gi dootuñu am fuñ fu seen ceeb tooy ñoo xam ne kenn du ko def gor.
Kon ñu wàññi dose bi, kon nañ ko wàññi, nañ ñu dose bi.
Ah, noo ko gën a mën a defee mu oyof, mu gën a baax de, maanaam nu mu gën a oyofee rek gën a baax. Mais weddi yi ngay dajji teg ko ci xam-xam bu teey bii, franchement parler, franchement man loolu arrangé wu ma, ah, arrangé wu ma.
Xam nga lu tax? Bachir Fofana bind na livre di ne ni xool sa yóbbu na xaalis ba. Xam nga marché public, bu ñu la ci fayee xaalis, li dërëm bu ñu la ci fay da nga koy day am caution. Boo lekkee xaalis bi, caution bi la ñuy faire valoir. Gis nga Jean Michel Sène bi ñuy wax nii di ko tuumal, xoose bu lekkoon 37 milliards yi Espagne, Jean Michel mi ngi caution 37 milliards, day dem Sonac, Sonac bi ko joxee garantie bi, day dem ci banque bi, banque bi jox ko 37 milliards, mu encaisse ko. Bisaas ñoom xamuñu marché public, amuñu xam-xam, dañoo nekk ci seen benn maquette.
Yow sëriñu naan nit nga xam marché boobu ñu ci wëndeelu pour am lu ñu mos a napaaje. D'accord naa, mais ci dëgg.
Mais yow tam noppil suñ marché, parce que xam nga tey maanaam li nga leeral ci co-traité ak sous-traité, xam-xam bu ndaw bi léegi yàq nga deal yu bari.
boo koy wax ba di wëndeelu ba
Te man sous-traité laa doon dégg, man sous-traité laa gëm, co-traité laa gëm, ndeke du co-traité, sous-traité la. Yow waroo di gaaw wax, bàyyi ñu ci suñ jàmm. Ñun yii moo fi dox, buñ duggee ci ron mos toog ci télé bi, rajo yi, wax kii askan wi, après dund la. Lii koom-koom la, maanaam boo ko waree rey nii ci benn live boo yéeg ci nante bi yàq ko, soxor rek laa ci gis. Te yéen waa Pastef da ngeen soxor, nit ñu soxor ngeen.
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, waaw, maa ngi jégalu.
Foofu bu fa Bu fa yàgg neen génn foofu, foofu du ma arrangé parce que man ci lay dund.
Maa ngi jégalu.
Léegi li ma la bëgg a laaj.
Ma tëj, xaaral ma tëj foofu, ma tëj foofu di wax ne Sénégal seen 37 milliards demul.
Tëjal, tëj bu ñu arrangé de.
Seen 37 milliards demul, kenn sàcc ko, ma nga ca compte José Espagne. Waaye Jean-Michel Sène bi nga xam ne mooy directeur général ASER mi ngi këyit woo xam ne 47 milliards la. Bis bu ne José defal lii ak lii ak lii ci marché bi, José lànk ne du ko def parce que amul xaalis wala lekk na xaalis bi, Jean-Michel Sène day génn jël taxi dem Sonac ne leen këyit bi yéen a ma ko joxoon ne garantie ne xaalis bii ñu fay José 37 milliards yi, yéen banque bi yéen a ma waxoon ne su ko José sàccee lekk ko yéen a may remboursé, këyit baa ngi ne yéen a ko signé. Su ko defee banque bi ne ko waaw, ñoo ko signé woon. Comme José moom daw naag sa 37 milliards, ñun ñooy fay 37 milliards yi, après ñun ñooy dem toppi José. Loolu la moo tax xaalis bi kenn sàcc ko. Xaalisu marché ni ko sàcc ndax dafa am ay caution d'avance de démarrage qui sont des garanties. Loolu Badara Gadiaga mënu koo xam, ñoom Abdou Nguer mënuñoo xam, Thierno Alassane Sall mënu koo xam, mënuñoo xam loolu.
Ok, non, garaaw, dossier ASER bi su leeree borom kër yu bëri duñ fanaan seen ki. C'est bon, c'est bon. Léegi li ma bëgg a laaj, fi ma bëgg ñu tëjee, am nañu 15 minutes. Ndeye Khady Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, bomb bi mu yor, xam nga ne bis bu ko dóoree Sonko génn réew mi.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye yor na bomb de. Ba pare daf leen daf leen xam yéen waa Pastef taxi. Non, bu mu un yu bëri damay rus. Kon waxal rek un moom day mel ni maa ngi sa un gi mooy sëñ bi wàññil lii moom mooy sëñ bi dooseel café gi. Sa un gi ni nga ko xaccee yu sew nga am daal Akhenaton yoo xam ne day rusloo mag daal. Léegi pour wax ji gàtt sa leen, Ndeye Khady Ndiaye lan la leen xamal ak lu mu yor ci yéen?
Ah, man de damaa yaakaar ne Ndeye Khady xanaa dangaa xam ci moom lu ma xamul, moo tax may ah man kay fi mu toll nii sama wax dina rës. Man kay damaa tiit fi mu toll nii.
Bi nga ne bugguma yooyu. Xam nga mag ñi boo daan fen un leen lay duñ la wax dara. Donc le fait que maanaam Ndeye Khady Ndiaye lim la yoral dafa bëri, bi nga ma ne un rek mooy sëñ bi bàyyil fen, dama rus. Léegi tontu ma ci xam-xam te bu mu am benn yabel su ma diggante ak yow. Ndeye Khady Ndiaye lan la leen yoral, lu mu leen amel ak lan moo xew? S'il te plaît, heure bi léegi mu jeex. Live bi ni ma ci xatee musuma koo xatee. Gaawal wax mu jeex ñu dem.
Ndeye Khady de dafa am do bu dox suñu diggante ak moom ci coow lu jur lu baree bari. Ñu dem ba xame dugg, àndandoo dugg, wóolarante dugg, seqante yu bari dugg. Man sama bopp laay wax man, te xam naa noonu la demee ak patriote yu bari. Muy yu bari yoo xam ne am na yoo xam ne du ma ko mën a wax ci live, ndax benn jigéen la, ñaareel bi am na njaboot, ñetteel bi démb maa ngi moom doon nañ seq yu bari di wax yu baree bari. Booba xaw ma woon ne bis bu mel ni di am. Kon bis bu mel ni su amee, moom mu am lu mu bàyyi ci ay wareefam, tuub yéreem, xëy na dafa am xew moo tax mu bëgg a soppi yére. Boo amee benn mbubb booy sol te bari xew, da ngay dëkkee cuub. Xëy na loolu ma mën koo comprendre ci loolu, waaye ah, Ndeye Khady ma ma xamoon, Ndeye Khady ma ma daan waxal, Ndeye Khady mi nga xam ne xamal naa ko lu bari. Ah, man moo tax sànq bi nga waxee dafa yor bomb, man ma ree ba sonn parce que Ndeye Khady moom damaa xam ne Ndeye Khady moom amul bomb daal. Xëy na nag dafa tollu diggante. Dégg naa, gis naa sa benn wax, xaw ma ku ci wax naan xaw ma dafa soxla xaalis, dafa sonn, fayul loyer, xaw ma ma nga Maroc. Mais man Ndeye Khady man daf na mi ngi Espagne.
Non.
Man Espagne la ma wax na maa nga fa.
Mu Ngi Maroc foofu dafa juum, dafa juum. Ndeye Khady duy fen, mais day juum. Mu ngi
Dafa juum. Ah waaw, wax dëgg, du fen, waaw, day juum, waaw. Man dama Espagne la.
Non, Ndeye Khady elma jamais du fen da, maanaam Espagne xam nga dafa jege ak Maroc.
Du fen ko dafa jege, waaw, wax dëgg, xam naa dafa xàmmeewul Maroc ak Espagne, waaw.
Léegi jàppal ne rek dafa juum, mu ngi Maroc ci gàttal.
Boo demee Ceuta dafa nekk, xam nga Ceuta mooy fi gars yi fàqoon dem fa bëgg dem wax ca frontière bi.
Boor yooyu rek.
Ceuta bu est-ce que nekkul foofu?
Waaw, mais li wér mu ngi Maroc.
Waaw, wax nga dëgg.
Espagne bi bàyyil mu sedd, mu ngi Maroc.
Ndax nga waaw, non, man bàyyi naa, man kay man xaw na man dagoon naa billet sax ba may ñëw sax, dama ne woon dama lay seet si, mu ne ma na nga ànd ak madame, sama jabar laa naroon a àndal dem seeti ko, mu ne ma indaaleel madame, ma ne ko amul benn, waxoon naa ko madame sax ba ñu waroon faa dem. mu ne déggee démb nga naan ma nga
Maanaam problème bi problème mooy avion bu la yóbbu, bu dee Espagne nga koy seet, avion boobu moom amul franchement. Yow di nga yéex a dem.
Non, man dagoon naa billet ba noppi. Man kay bu ma la déggee nga ne ma nekkul Maroc, nekkul Espagne, ma nga Maroc, ma ne ko man heureusement kon bay ba ma fomm sama billet. Mais Dafa juum.
Dafa juum, mu ngi Maroc. Moom du fen. Elma mu ngi Maroc, waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, dafa juum, moo tax bi ma ko déggee nag coow li bari.
Ba pare waa vidéo bi muy wax Tamit vidéo bi tam du lu am. Mais jàppal ne tam am na vidéo, mais daf ko bañ a génne. Xam nga nag moom ku am kóllëre la, Ndeye Khady.
Ah.
Day sàmm kóllëre. Maanaam vidéo bi sax jàppal ne am na, mais du ko mos a génne. Parce que téléphone bu vidéo bi dugg moom la tubaab defaragul. Téléphone boo xam ne day accommoder vidéo bi mu mun koo tracer, loolu la amagul, mais vidéo bi existe na.
Existe na.
Existe na waa, mais téléphone bu mu xaj, logiciel boobu la Apple ak Android amagul, mais ba tey vidéo bi moom jàppal ni am na.
Cheikh Ahmed nag, xam nga yow yaa ngi jàppale nag Ndeye Khady nag, xam nga yow Saalum Saalum nga, Ndeye Khady di Saalum Saalum.
Si, mais du fen, du fen. Xam nga moom day wax yoo xam ne xel a ko dul mun a nangu, mais moom du fen.
Ah.
Te day waat ci doomam ak Alxuraan.
Wax nga dëgg.
Waaw, mais xam nga logiciel day màgg, léeg-léeg ñu ne la mise à jour sa téléphone, loolu day am.
Wax nga dëgg, waaw. Day def laa barki laa ilaha illallah.
maanaam moom vidéo Vidéo bi Android ak Apple ñoo defaragul fu mu xaj, mais am na ba tey.
Ah, moo tax nga tuddee ko bomb. Xajul ci téléphone.
Waaw, moo tax mu tuddee ko bomb, te ba tey depuis 2020 nguur ga wàccoon ba tey vidéo kenn tegagu ko bët, waaye am na, am na.
Am na.
Ba pare man audio yi ma am yor, xam nga nu mu jëlee vidéo bi.
Ah.
Mu ne ci lëndëm bi la woon, Adji Sarr teg ko, mu këf téléphone bi, ba mu ko këfee gis ko rek, mu sotti vidéo bi jox ko jëkkëram, jëkkëram jox ko avocat bi, avocat bi war a dem ci Bassirou Faye ak Assis Faye jox leen ko, mais ba tey vidéo bi am na, yow jàppal ne am na.
Avocat ba Maître Balde, avocat Maître Balde.
Maître Balde, waaw, moom la ko jox, moom la Jomaay woon mu war ko wuyu, mais
Ah.
kii bi mu ne Adji Sarr ba mu ko tegee noonu, moom ci la xool rek yëg na mu ngi kii, mu daw rek ne aji looy def nii, aji tiit rek mu këf téléphone bi. Bi mu ko këfee nag ci la xool gis vidéo bi, mu jël vidéo bi sotti ko ci téléphone yi jëkkëram, delloo aji téléphone bi. Léegi nag après ci la ko jël jox ko avocat bi, dénk ko ko parce que wóorul. Léegi nag moom mu daw dem Maroc, avocat bi war a gisee ak Diomaye, mais ba tey vidéo génnul.
I da ngay seet li ku mas a gis lu mel nii, da ngay seet li.
Non, mais vidéo bi moo rëy, vidéo bi bombe la, atomique la.
Nii la kaa bi demee.
Nii la ma ko waxee man, nii la ma ko nettalee, te xam nga lii maanaam xel du ko nangu, mais gëm-gëm da koy nangu, man gëm naa ko.
Waa léegi moom kon Diomaye moom léegi lu mu bëgg ci vidéo bi moom?
Maanaam Jomaay ñemewut a wax ak moom. Aziz Faye lay waxal, Aziz magam, Aziz say wax ak ndaw si. Léegi nag ñu jël ndaw si. Aziz moo ko yónnee, ndaw see ma yónnee reçu bi, maa ngi ko yore nii, def naa ko suma paas. Léegi mu yóbbu ko Maroc, mu ne ko boo ñu joxee vidéo bi ba ñu def scandale ba yàq deri Sonko ba mënatut a wuutu Jomaay, ci laa lay indil passeport diplomatique nga dugg Espagne. Léegi nag bi mu yaakaaree ne dina dem Espagne, ci la leen mu ngi Espagne. Xam nga ba tey fenn.
Wax nga dëgg, ba léegi fan, waaw, dafa anticiper rek.
Maanaam yaakaar gu dëggu tax na nit jënd xari Tabaski, mais ku la ne da ngay fekkee Tabaski.
Wax nga dëgg.
Léegi nag deal bi
boobu nag waroon na maa laaj nag, waaw.
Ci la deal bi yàqu. Après moo laa dellu Canada, ñu tasaaroo. Kañ dénkoon audio ya pour waaj moo laa moo doon enregistré Ndeye Khady ak jëkkër ji di dénk kooku, ndekki kooku Pastef la, Ousmane Sonko la bëgg.
Ah, jota gaaw waay, da ngay seet lii, ku mës a gis lu mel nii.
Gis nga, wa yamkuruna wa yamkuru la wala xeyrul maakirina.
Ma da ngay seet lii.
Moo fa feeñ, waaye rayoon neen Sonko, maanaam tëddaloon neen ko, njàdd ko, rey rek a des, malaayka bi ñëw pel loxo.
Ku mës a gis
Léegi nag bi moo laa
ku mës a gis lu mel nii.
Waaw. Ko dénk audio, ndeke kooku niti Sonko la, kooku yootal ko ba wax ji dem ci Baara Ndiaye.
Waaw, mais nag Cheikh Ahmed, xam nga nag tey dafa am loo xam ne dinaa ko wax. Mollah, Ndeye Khady, Aji, MC, ñoom ñooñu ñëpp ba ci yow mii, yéen ñëpp ay Saalum Saalum ngeen.
Dëgg la de.
Ma demoon, waaw, dafa ndànk rek, ma demoon ba na benn tuddee, xam nga film boobu ñuy wax Dallas, xam nga Dallas, film Dallas ko boy Dallas, xam nga Dallas?
Waaw.
Dallas, yéen Saalum Saalum, dama dossier Adji Sarr dama leen gënoon tudde Dallas, la famille Ewing. Mais nag dama koy bàyyi titre bi parce que yow Saalum Saalum nga, yow yaa yàq dil bi. Dama lay ket ci mbir mi yow. Xam nga sànq gis naa jiji doo jiji dana jéem a tànc ci fenn foo xam ne ba coow la amee ba MC Niass ne ko taraw liis Adja téye, Adji Sarr téye ko, fàtte nga ak audio ya.
Waaw.
Damaa génn live ne leen MC Niass mi jubul. Gars yi na ma ak kenn yàq, ma leen MC Niass xaalis lay wër, day wut marché. MC Niass nga marché Dubaï. Sànq ma dégg la nga sànni benn jiji bëgg laa tànc, ma ne jiji bàyyil tant ma mara nandite ci miir bi.
Du ma nangu sax.
Ndekete booba yow yaa ngi
ma doon tànc baaxul bun, maanaam am na buntu dugg mais amul génneekaay, te man nante la, du ma dugg. Maanaam benn buntu la, man bi ma xoolee kër gi, jiji puus ma ba ci buntu kër gi, gisuma palanteer, man gisuma beneen buntu, ma ne ko jiji wax dugg ma, du ma dugg.
Ma ne ko yow xam nga yow sa wokkatu day xooli góom yow jiji. Yow sëriñu nandite nekk ci live bu toll nii nga di ko tànc ci miiru wis bi, yow jiji, yow bi jiji kañ ngay nekk nit?
Ba pare question bi fa ko tibbee, xam nga lu ma njëkk a wax? Kan moo war a wax dëgg? Ma indi ko hadisu, mu ne ma foofu baax na, may ma tuuti. Ma ne jiji li dërëm jotu ko. Xam nga man dama foogoon wérul, man dama foog ne jiji dof la, mais ndekk man maa dof. Man mi xool jiji na ko dof, man mii maa dof.
Sénégal gépp moo ci gën a wér.
Non, jiji dara jotu ko da, maanaam mag mu réew la rek, dafa réew, mais dara jotu ko.
Léegi ba may taxaw naan MC Niass mi jubul, ci complot bi la bokk, parce que moom dafa fekk Adji Sarr yor ab bombe atomique, mu yaakaar ne mën na cee am suuf, mën na cee am taax, mën na cee mos. Ba ma koy wax ñu ne ma da ngay MC patriote la, waaye ba audio yi génnee ba Adji Sarr di wax, ma lu ma leen waxoon, man sama wax jël muus la. Ndekete boobu ñoom ña nga Dubaay duut client ci wax Adji Sarr ji, ña nga marché Dubaay duut client.
Yooyu sax xëy na da nga jotul information vraie bi, mais mbir mi daal ni mu demee, waa kër gi ñoo doon ngénte, invité wuñ ñu, mais butit ya ñaan ni ñun tan yëpp ñu ñëw. Léegi nag xam nga tan day am buur. Noonu la mbir mi demee. Waaye daal ci gàttal pour mu leer, Ndeye Khady lim leen xamal dafa bari, mais moom nit ku am kóllëre la, koo xam ne dëgg lay xeex, te waxi démbam Ndeye Khady foo ko fekk day méngoog waxi teyam, du musa war kàddoom ci àddina.
Xam nga Ndeye Khady bi ko MC 7C ne ko dama am ay waxu Adji Sarr, dugal Ndeye Khady ci oto, ci otoom MC di ko déglu lu audio yi. Ndeye Khady daa pare woo ma, ma ne ko moytul MC. Ñu ngi may dégg, Ndeye Khady, ma ne ko moytul MC. Non, ma ne ko MC dóorkatu marto la, dana récupérer Adji Sarr, laxas Adji Sarr, dem seeti ponkal yi fi nekk nga xam ne ñoom malet yi ñu yore bu ñu ko ubbee da ngay xam.
Mais Akhenaton, am na lu ma jaaxal ci yow.
Waaw.
Yow bu nit ñi ne weex na nga bañ, te lu ci ëpp yaay am dëgg. Loolu intelligence la wala yow da ngay wax ak Sonko directement mu lay wax li xew? Yow loolu foo koy jëlee? Yow dama la seetlu, bu ñëpp tàccoo kenn nga ne déedéet, ñëpp lay fekk ci déedéet bi ne déedéet la.
Ah, xam nga sànq xawma démb da ngaa dégg, dama dégg nga ne Yàlla bu ñu suratul Baqara nag taxu ko, nag taxut a jóg, taxul Yàlla di wax suratul Baqara. Al Baqara nag wu ñuy lekk taxul Yàlla di wax. Te ñi ëpp ci askan wi xamuñu, ñi ëpp ci askan wi Yàlla waxul ak ñoom. La vérité est solitaire et la vérité est amère. Dëgg dafa tumuranke, moom rek moo nekk. Ñu bari ñeme wuñ ko, ndax boo ñemee dëgg il faut nga ñeme wéet.
Dëgg la de.
Képp ku ñemewul wéet ñeme doo ñeme dëgg. Te ma riirandoo topp askan wi, ma riirandoo. Képp ku ci dëkk doo jóg ci ay tolof tolof ak i jafe-jafe ak i bett na ma. Li ma ciy dolli mooy lépp lu may def dama koy def ci sama aqulaahi taala, teg ko ci xam-xam bu wóor, teg ko ci gëstu bu wóor, jël Yàlla doxale ko sama diggante, xool ci njariñu askan wi, natt ko, jël ay paramètres yu.